Président kat nag soo boo xoolee ministre yii mu nommé muy ministre yu bees ba guerre bi amee kenn gisul ñu génn ñoom. Kon nag ñun suñu classe bii buñ génnee dañu daal dox ñuy génn.
Ministre bu bees ñan nga bëgg a wax, ñan ñoo symboliser?
Ku mel ne Dame Diop mi xam ne ci département de région de Diourbel.
Dame Diop.
Te emploi.
Emploi.
Mu nommé ko. Dame Diop kenn gis na mu génn. Kenn gis na mu wax. Ku mel ne Yankhoba Diattara mi nga xam ne Thiès la nekkoon, ku mos a nekk ministre mu jox ko ministre Yankhoba Diattara génn mu wax wala ki wax ñoom bi. Man moo tax ma bàyyi ba bi événement bi jeexee ma dégg ñu wax man dama leen a jéppi sax.
Dame pour yow dafa lajj ci wàllum emploi, xëyum ndaw yi ñu ko dénk pour yow?
Bu baax, lajj na ci bu baax, ndax koo wax ma ne bo gisuma dégguma département de Mbacké région de Diourbel bi ñu ko teg, man gisuma lenn loo xam ne nii am na fi ci emploi. Daam moom li gën a yàq président département bi région de Diourbel ci la bokk, waaw.
Léegi lan moo ci pexe? Pourtant mu ngi fiy ñëw saa su ne di jàmm santeeg yéen, di dugg ci kër kilifa yi, di andi message yu président. Kon fan la manqué, fan la mbir mi soxe?
Ah, xam nga soo ak mbir buñ la ko dénkee, la tax ñu dénk la ko danga koy xam, ndax parce que emploi la ko jox, da ko jox ñeenti poste, ñeenti ministre la ko jox poste. Ba loolu amee bi mu ko joxee xale ko wax mu ne bokkuma ci la ko président joxoon, bu ko doxal lii mën naa bañ a am, ndax xale amuñu xëy amuñu ngont, te loolu tax jox ko lii ñu ko jox. Bu dikkee toi président moo ko fi yónni, bu doxalee ba dox ba dem na. Man nag man daanaka man moom xamalu ma ko, da gisuma ko, dégguma ko. Xanaa màggal Tuubaa jot président jox ko mu jox 500 000, bi jox 500 000 te parce que at ba jot 500 000 taxul kenn topp kenn.
500 000 la leen jox par màggal.
Daa moom Par màggal at ba 500 000. Jigéen département bi sonn trop nag, jigéen département de Mbacké sonn trop. Amu ci kenn koo xam ne nii yaa ngi gis benn ministre ba jege wala koy wax ci gouvernement bi, amut. Ndax li war tey ji ku président ki xam kenn mënu jot ci moom, waaye ku nekk ci moom rek, ku nekk ñu ko jege war na taxaw ak askan gi, wax askan xam jafe-jafe askan bi. La ma wax tamit kilifa yi nekk Touba banti buntu kilifa yoo xam ne nii bu fekkee teen buntu kër ba 90 yëpp a mer. Am kenn buntu ci président boo xam ne danga man yow man yónni ci président damaa sol te kilifa gi nag kilifa aada ñoo daan ànd. Li ko gën a yàqal ba ñoom ñoo ko yàqal, ñoom ñooñu gouvernement bés bi ñoo ko yàqal moom.
Léegi lan ngay sàkku ci président par exemple?
Lu lay sàkku ci président mu changement gouvernement bi, te nam defoon ba amee premier mandat mu gonde ba amee premier mandat nam defoon bu def ko ci deuxième mandat bi, ndax kenn ko xam ne président nangu naa liggéey, kenn xam ne président liggéey bi Sénégal, li mu liggéey Sénégal benn président bu soo liggéey Sénégal, waaye nag sës ci moom ñoo ko jàppale wut. Déedéet, président soo ko xam ne di moom ci weer bi mus sam mandat bi mu jeex def na ko liggéey bi mu tamit liggéey na ana boo liggéey da am ñu koy wane ak ñu la koy jàppale, benn benn lam du yëngu. Kenn ku ne xam ne njàmbaar président lu waay bañ bañ da xam ne président jàmbaar la, lim def fi mu yóbbu Sénégal président mosu ko yóbbu Sénégal. So nag li mu def département de Mbacké.
Loolu de dina jafe nga limal ma ko moom, département de Mbacké moom defu fi absolument
Su ma ko su ma li mu def département de Mbacké su ma ko lim tey jii ma fi jóg.
Man de bëggoon naa nga wax waa Touba leen lu mu fi def rek loo xam ne mun nañ cee jàpp, waaye xam naa ne dina jafe nga wax ma ko de.
Li mu def Touba bari na. Benn xoolal tëli yu bees yi fi def rek.
Ana tali yu bees yi, fan ak fan lay fan ak fan lay
commencé tëli bi leen pare tëli bi.
Ban?
30 yi.
Ana 30 yi? 30 benn moo fi nekk boo xam ne moo ngi koy réaliser te eggagut sax, tàmbaleegut sax faf.
Waaw, dafa tàmbali. Madiana ba Sam su koy tëli.
Léegi nga bëgg ko boole sa bilan.
Ah, sans bilan la di ndax tàmbali na. Te day àgg incha allah.
Madiana Sam
Hôpital bees baa nga ne incha allah dina ko indigré at mi. Ila Touba baa ngi nii. Deel bi fa Touba ki mus ko ci am. Bourse familiale yi noonu. Ndeye Saly Diop bi muy joxe financement suñu financement yi bu yàggu jigéen ñi moom it li fi financé dañ financé ministre de la femme mosoo fee financé moom it ñu ngi ko sant ko gërëm.
Jot ngeen ci?
Jot nañ ci.
Jigéenu Touba yi jot
Jot nañ ci financé, jigéen Touba ñëpp a jot.
Mbaa àndul ak par parloo rek?
Ànd ak par parloo ndax Ndeye Saly moom ministre de la femme ñëpp la. Bi mu dikkee dafa woote ñëpp ñëw. Kenn ku ne déposé ñu financé la jigéen ñëpp ba ci waa Touba ba léegi am nan waa Madiyana amut farfarloo, ministre de la femme ñëpp la moom. Bu ñu defoon Ndeye Saly nag kon lii mën naa coow mën naa bañ a am, ndax kenn la la dénk nga génne ko askan wi gis seen bopp, coow mën naa bañ a am.
Marème Diop, benn question. Xam naa avant ñuy continuer ci li des ci waxtaan bi, Marème, da nga am benn question pour soxna si, soxna Mame Say.
Waaw, xanaa di ko wax rek ni ko.
Par rapport ak financement yi.
Par rapport ak financement yi mu wax léegi nii ci wàllum jigéen ji, parce que xam nañ ni fii jigéen ñi Touba ñuy soxla ay financement la ñuy nekk te dañu sonn. Waaye bu loolu weesoo, ñoom seen rôle ci politique bi en tant que jigéen, est-ce que fii kilifa yi jëm ci wàllum politique ñu ngi leen di déglu, di leen bàyyi xel? Parce que chaque jour rek bu financement ñëwee, coowaloo dina ci am, ndax ñoom am nañ ci impact di indi ay financement wala di orienter waaye politique yi fii ci diwaan bi.
Allo, dégg nga laaj bi?
Waaw, allo. Ma bi yow dégguma ko de.
Mani.
Waaw.
Politique bi fii ci diwaan bi, yéen soxna si, est-ce que
Da ngay concentré nag ci émission bi moo gën.
Est-ce que kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di jox financement yi, yéen ñi nga xam ne yéen jigéen ñi yor kàddu yi, bàyyi nañ leen xel ngeen mën leen a orienté? Ndax chaque jour bu financement ñëwee fii ci Touba rek, dinañ seetlu ni dina am parparloo ci wàllum jigéen ñi, ndax yéen am ngeen kàddu boobu?
Financement yi, xam nga nag, ma ne ma dëkk bu toll ne Touba di deuxième capitale Sénégal, dafa xaw a doy waar, ndax fii moom fépp la am, Dakar fépp la am. Mais bu financement amee, coono am, ndax yim leen di laaj bu ñu déposé ko, bu ñu leen ko wax duñ ko gëm sax, ay dañ ñuy nax la ñuy wax. Te ku la jox ndékk ba diggee, ku la jox ak jox ndékk ba diggee day war nga gëm, waaye ko jox day dem dama jox sama carte d'identité. Man financement 2002 bi rek, financement si 200 personnes, ban fay bay financé waat nit. Ndeye Saly Diop mi dépôt mi laaj kii pour financer, am na ñoo gëmuñu ko woon. Bi Ndeye Saly financé ba dañ naan su ma yoon financé bokkuma ci mbir. Buñ la waxee kay yow dépp joxeel. Waaye nag ñun moom Sénégal mooy ndax lépp lu ci wax ci financement yi dina ko def. Même der bii am na ñoo xam ne bañ leen laaj joxuñu woon, dañ laajoon ñëpp, ñu déposé ñëpp sax jox nañ leen seen financement.
Dañ leen yàgg nax rek, xam naa moo tax seen xel dalul ci li nga xam ne moom ngeen fi andi.
Ah ñun de du Ñun de du état bii moom, APR bii mosu ñoo nax kenn ci financement. Président ci financement te benn président mu ko fi ci
Est-ce que jàpp nga ne réponse bi ñu yëkkati ci coow li fi jógee, xam naa dinañ ñëw léegi ci coow li ak lan nga ci xalaat, mais réponse bi ñu ne président yëkkati na ko, yëkkati 350 milliards jagleel ko ndaw li, est-ce que jàpp nga ne c'est la réponse appropriée? Ku toog 9 ans di lijjanti problème ndaw yi, munoo ko lijjanti, saafarawul, nga jékki-jékki am loo leen dig, est-ce que nekk na loo xam ne lu yenn maanaa la? D'autant plus que quelques jours après gis nañ ay xale yu ñuy jox ay mbaam ngir ñu dawal ko, nee nañ loolu mooy réponse bi. Est-ce que nekku leen di lajaat rek quelque part?
Déedéet, mbaam yow ma président sax yëgu ko, joxul ay mbaam.
Ah déet, ñu ne président mooy joxe mbaam yi, nga ne président yëgu ko.
Président joxe wu ko, yëgul ay mbaam. Loolu tamit lu ko metti la, joxe wu ko, yëgul ay mbaam. Président moom li mu wax, xaalis bi andi pour jox ndaw yi, na ci ndaw ñi liggéey, jàppale ndaw ñi. Xanaa kay fa mu ko jaarale woon, kooku moom moo échec.
Kon mbaam yooyu fan la jógee?
Ah, xanaa mis lu ko ci moom la jógee, waaye du président de yëgu ko sax nag. Lu cool am la ko président yi door yëg.
Président yëg na coowal mbaam yi Jurbel yi.
Xam naa mënu ko ñàkk yëg, ndax fa ni presse bi ne koy bind, presse ñëpp di ko wax, mënu ko ñàkk yëg. Waaye nag ka nekk Jurbel xam nga ay mbaam moo ko joxe, waaye la ko président jox bu ko jaar fu ko war a jaarale, coow loolu du am na. Président jox kenn ay mbaam, xalaatu ko sax. Li mu bëgg moo ñu jàppale ndaw yi, ndaw yi liggéey, ndax li mu andi ci li mu fi def ci ministère boobu, amul benn président bu ma def. Ñaar bi tamit, kenn ku ne xam na ne Sénégal diggante daaw ren metti na, diis na ci état ku feebar bi am na fi, mu dem lijjanti di ñëw diggante bi ak lii mu nekk diggante xale te xale liggéey tamit. Kon nag ñoom ñi cëppam ñoo war dal ba ñu opposition bi, ndax opposition bi bu rof njaane ba mu jum ji laaj ba mu jum gi naaj ci du wax jàmm. Bu toppee xale yi di wax xale yi loo xam ne nii amut faux information, président li te président moom kenn du ko xam ne xale yu ndaw yi ak jigéen ñi la wax mandaam bi, te la ma wax tamit mi ngi koy def. Waaye opposition bi yëppam ñooy jaxase Sénégal, di jaxase nit ñi. Waaye xale yi war a gëm seen bopp, xam seen bopp, xam ne nii mu def ci Sénégal moom benn président fu ma sa def yëg te ay milliards ni jigéen ñi ndaw yee ko am mu sam financement yi benn ñi man musuma xam ne sax ab financement na am Sénégal, musu am ci nguur Abdoulaye ba ngeen musuma benn financement bu def ci Sénégal, musuma xam ne ministre de la femme tamit am na, ñu koy door a xam ci nguuru président bi. La am nag mooy ñoom ñu dal te tey ma ñu tuuti rek, incha Allah li ñu bëgg président na leen ko defal.
Nan nga jàpp ni président noonu la war a taxawee?
Xale yi waaw.
May nan nga jàpp ni président noonu la war a taxawee jamono jii?
Xanaa nag changé gouvernement, ndax lu ko
Yow loolu rek nga jàpp?
Loolaa changé gouvernement laa jàpp, taxaw nag Jege askan wi, xam ne naqari askan wi, mu tax askan wax jàppale askan wi, ndax xam lépp mënu ko moom. Waaw, lépp mënu ko. Ñu ko jege ñoo war jàpp comme ñi ko jege nam jàppale ba li am na génn jege askan, changé gouvernement, defaraat gouvernement nam defoon ci mandat dafa jàmm mu ko ko jàmmal.